Mooy xew-xew bi ñu war a def tey, séq ko ak suñu naataango syndicat national des conducteurs du Mali, muy Synacor. Ñu signé woon benn bataaxal yëglu jox ko ñaari nguur yëpp pour que ñu xalaat jëfee ci suñu bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg ba yooyu bokk na ci ñu gën a négocier waat, renégocier waat ki nga xam ne moom mooy règlement 14 bi, waxaat encore ci ni ko UEMOA waxee, wàññi poste yi frontière boobu capitale bi, trois postes de contrôle, te poste yooyu buy am mu nekk poste juxtaposé, olof di ko wax, français di ko wax poste groupé, nga xam ne day lënkale police, gendarmerie, douane, eaux et forêt, ministère de la santé ba ci direction des transports routiers. Ñu soxlawaat aussi ay aires de repos, ndax maire yi nga xam ne ñoom ñoo yore grande ville yi Sénégal yëpp dañuy bindee arrêté na dëkk bi bu ci benn camion taxaw, bu ci benn bus taxaw. Ñu ne nag maire bu nekk nag, comme am nga sañ-sañu def arrêté ci sa dëkk, da ngay def aménager benn aire de repos ngir chauffeur bu ñëwee mën faa noppalu, war faa mën a nelaw, war faa mën a lekk, war faa mën a naan, mën a bu ñu soxla seen bopp ñu def ko fa, oto bi noppalu, ñu noppalu, soog a teg wàcc kaw tali bi. Ñu waxaat ne njàpp mënul ñàkk, wante alkaati buy monti da ngaa war a reçu, gendarme buy monté da ngaa war a yor reçu. Ku amul reçu waroo monté, ndax reçu mooy permettre bu nit ki juumee, boo ko mënul baal, fa mu taxaw nga daggal ko li tarif bi wax. Dañoo seetlu aussi ne alkaati bi mooy dicté ñaata ngay fay ba gendarme bi, te am na décret bu fixé tarif amende forfaitaire bi, kon nañu appliqué taman amende forfaitaire bi. Beneen bi tamit muy la convention collective. War nañu mën a am ay déclaration ci IPRES ak caisse de sécurité sociale ngir ëllëg buñ mënatul mën a noppalu. Wàññi wax wàññi ñu wàññi carburant bi, parce que carburant bi dafa cher ci Sénégal. Ñu ñaa ngi ñaxtu courant bi cher, mais carburant bi gën a cher sax courant bi. Te président de la République bi muy laaj réew mi dafa waxoon lu am solo ba tax ñëpp topp ko, mooy mënul d'accord Mali di gën a yombale carburant te carburant di jaar Sénégal. Loolu tamit du lu ma sos, Union des routiers sosu ko, waxam la ñuy répété pour di ko fàttali loolu mu ñu waxoon. Ak sabo yi nga xam ne tey jii moo am ci grande ville yi aussi. Sabo idée bi woon mooy di woon oto boo xam ne bi da ngaa taxaw ci tali bi di entravé, alkaati mënul taxaw di la xaar, gendarme mënul taxaw di la xaar, ñu sabo la en attendant ngay ñëw. Mais léegi da ngay bàyyi tali bi ba 10 mètres, waa mairie fekk la sabo la, boo waxee ñun da ngaa war a fay benn taxe mensuelle baa nga tak fay taxe journalière. Te idée bi di woon loolu, idée bi mooy ki taxaw ci kaw tali bi entravé circulation bi, kooku dañ ko war a def sabo pour sanctionner ko. Ah, yooyu nag buñ ko boolee mu am ci Mali, am ci Sénégal, ñu ne nag le 10 incha Allah rabbi dañoo war a dem grève pour que bu fekkee négociation amul, te man gaw mën a sax négociation dina am, puisque li ñu génne ci barki de moo njaay ci wàllu accord yu ñu am ci wàllu règlement 14 bi ci biir acier bi, ñun dafa doyut. Am nañ ko, def nañ ko suñu poche, mais dañu bëgg a 10 bu oto yëpp taxawaatee ñu ñëwaat teewaat ci table de négociation bi, 2000 francs yi ñu doon jox mu deñ, tarif national ak international, tarif communautaire la ñuy wax boo xam ne bii du passé 4000 francs. Waaw, permis à point fàtte woon naa ko te mu lu gën a jiital nit ñi, dañ ne bëgguñu ko biir Sénégal. Président Macky Sall na da koy def parce que gis na ko France, ñu ne ko yàllante woon na Sénégal na mel ni France. Wax naa ko démb ci seen i collègues journaliste, nee naa président France na mel, président Sénégal melul ni, tali yi melul ni, comportement yi ñu bokkuñ, richesse bokkuñu, ki même climat sax bokkul. Kon bu jëmee France ba gis fa la permis à point, am na leneen lu àndoon ak permis à point, kon buy ñëw da kaa war a indaale, mais du indi benn permis à point rek ne moom la jëlee France. France tali bi kenn du ko traversé, du nit, du doom aada, du mala, du leneen, dañ kaa sécuriser, muy route nationale yi, mooy ko comme autoroute yi. Mais yooyu yëpp nag bu doon la fa fekk yëpp indiwaale na ko, kon tamit ñu mel ni France dañuy daal di accepté ak mel ni France. Loolu nag lañ yëglu, bind nañ bataaxal yi depuis le 7, yeesalaat ko, joxat nguur yi di leen déglu. Ah, ñi ngi xaar nag ñu am satisfaction suñu demande.
Wax nga règlement 14, règlement 14 lan la signifié exactement ci kii dégg?
Règlement 14 yi kii déglu, waxtaan la bu am UEMOA, ay réew bonk ko, ñu ne nañ teg benn charte boo xam ne bii moom la oto yi war a yeb pour tali yi mën a yàgg. Ah, ñun biñ ko déggee nag dañ cee rafetlu lool, parce que tamit loolu waru mën a bañ, mais nañ ko bindee ak nañ ko waxee ak niñ koy jëfee bokkut, ndax UEMOA du Sénégal donc. Te man mii di wax nii, man maay vice président de la CESCRAO, la confédération des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest. Kon lu ma wax ci sous-région bi, nit ñi war nañ kaa gëm. Coow li am ci wàllu Afrique pesage ci Sénégal amul ci benn coow ci benn réew. Kon kay Sénégal moo bëgg gàddu drapeau bi taak njabootam mënuñu ko. Loolu mooy loolu. Léegi xam nga UEMOA, oto boo gis muy dox, UEMOA da kaa may tonne bu mu war tonnage bu mu buñ ko déjee na camion sangam bii nangam la war a yeb. Bu ma doon jël exemple ci Gora Khouma, sama camion ñeenti acier la, UEMOA nee na mën naa yeb 20 tonnes, man ma dem yeb 15 tonnes, xanaa kon war naa mucc. Mais bu ma ñëwee du ma mucc, ndax dañ ne ma ni nga ko yebee moo baaxul. Ndax bu dee 4 acier laa yore, acier bu nekk daa war a yore 5 tonnes, 4 fois 5 muy 20. Mais bu fekkee damaa yeb jël benn waay boo xam ne bi damaa commandé 5 tonnes ciment, am ku ma commandé 8 tonnes ceeb, man l'essentiel li ñu may commandé dinaa fexe ba du passé 20 yi. Mais boo ko dugalee sama camion, bu ma ñëwee ñu ne tànk bi pied, maanaam acier gauche bi, alors que mu yeb 5 dafa yeb 6, acier droite bi, alors que mu yeb 5 dafa yeb 2. Maanaam répartition tâche yi moo ñu jotale ak ñoom. Répartition tâche yooyu nag dañ kaa mënut, mënuñu ko tey, mënuñu ko ëllëg. Ñun daal li ñu d'accord mooy brut bi, li ñu wax nañ ko yeb, nañ ci yem. Ku ko dépasse nañ la rey, suñu yoon nekku ci. Waaye nag yebal 20, ma yeb 15, ñu ne ma ba léegi baaxut. Loolu la population bi xam ne ñun jóguñu pour yàq. Gouvernement bi nag dañu bëgg a boole population, mais gouvernement bi dañ leen wax ne la ñun lañ ñu jox ci poids nañ ko respecté. Duñ xuloo ak yéen, mais dañ ko respecté ba pare, baa ñu bàyyi fa lu gën a néew loolu ba pare, ñu wàññeeku, ñoom ñu def lu leen neex ci prime acier. Loolu wàllu xaalis rek la. Ñun nag nekkuñu la vache laitière, maanaam nag woo xam ne moo joxe soow, ndax soow bu arrêté wul, deret ci topp, deret bu toppee dee ci topp. Te Sénégal fi nekk nii, ni ma jàppee transport bi, dafa mel ni Macky Sall dafa jël transport def ko sandwich ci mburu di ko lekk. Man loolu laa jàpp. Transport da ko def comme sandwich, comme yàpp ci biir mburu di lekk. Bu ci nit ñi waxul, jeex mu jeex mu jeex. Ndax BRT bi, TER bi, ñuy renouveler parc boo xam ne bi presque moom moo ko moom. Finalement day mel ne que c'est le gouverneur qui veut devenir transporteur. Voilà, loolu moo am. Waaw, Dacia yi wax nañ leen, ñun dañoo am ñaari cas jox ko gouvernement te utuñu solution. Dañ ne ci wàllu transport de passagers yi, am na ñoo xam ne ñu waruñoo def transport, moo xam bus la ci Sénégal Dem Dikk ak yeneen bus ak yeneen oto yoo xam ne yi ay sept places la, amuñu benn autorisation, amuñu ndigal di ko def, te ñu ngi koy def ndax bari doole, te gouvernement waxu ci dara. Ñun nag transport lourd bi aussi, ñu ne nañu fixer tarif boo xam ne bi dañ koy protéger, gunge ñu ci tarif boobu ba nga xam ne tey jii tonne bu nekk, kilomètre bu nekk, di nga xam tonne bi li muy war a fayeeku ci biir réew mi ak ci bitim réew. Gouvernement ba léegi jéemul ci loolu la dara. Ñoom daal li leen yitteel daal mooy nañ teg loo xamante ne mën may xaalis, mais ñun li ñu may xaalis moom waxuñu ko, ñoom la leen may xaalis lañ wax.
Wàllum accident yi, est-ce que mën nañu wax seen kuréel bi lan
Taxawaay bi ci jëkk am mooy aire de repos yi. Xam nga nga jëlee oto Thiès di dem Rosso, ñu ne doo taxaw fenn, da ngay dem ba Thiès rek, da ngay dem ba Rosso. Mais boo sonnee di nga dem, boo gëmmentoo di nga dem, boo xiifee di nga dem, lépp di nga dem. Kooku accident da koy yomb la te yomb rawatina ngay dem ba Bakel, baa ngay dem Bundu Futu, ba foo ma dem Sénégal, amul dëkk booy taxaw di noppalu, amul. Ba pare ñu ne accident boobu am. Man nag damaa jàpp ne travail bu ma ti doon ba ci yéen journalistes yi, bu fekkee dañ leen mettre dans des mauvaises conditions, jàpp na mën leen produire un résultat positif. Ñun dañuy mettre dans des bonnes conditions, xaar ci ñun nag résultat positif, maanaam bu kenn def accident. Bi ki des accident yi, ah, kan moo joxe permis? Du syndicat, gouvernement la. Di gis ko yore oto am permis te mënul dawal, kan moo ko jox? Gouvernement la. Te du foo yor faux permis de, vrai permis la yore, boo dem ci machine bi fekk mu nekk baax. Kon ñoom ñooy jaay visite technique, ñooy jaay permis de conduire.
Loolu ndax.
Xam nga gouvernement li tax ñu amuñ ci yaakaar, képp ku jóg di ñaxtu, alors kon ñu utal la solution ca ñaxtu ba ngay def, dañuy wax ne kii di wax ni góor xuma mii wax nii dafa am ñu nekk ci ginnaawam, maanaam opposition nekk ci ginnaawam. Bu yaakaar ne opposition nekk sama ginnaaw du ñu utal solution, xeex rek, rayante rek moo ñu may man mën ñëw mën a jëlee. Waaw kese loolu la.